Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen fu ñu mënti toll. Mu mel ne rek dikkaat nañ ci ndigal, incha Allah, ba bëgg leen a joxaat beneen secret boo xam ne tey dina am solo lool ci góor ñi nga xamante ni bii bëgg nañu soxna ak jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ boroom kër te toogaay bi yàgg lool, xaar bi yàgg lool. Lu nekk rek ñu wax leen ko, lépp rek ngir taxaw bu yàgg. Tey nag ñu bëgg leen a may benn secret boo xam ne képp ku Yàlla dogal nga def ko ci kàttanu suñu borom, Yàlla dina la may boroom kër. Bu dee jigéen nga te boroom kër gu baax la lay may, bu dee góor nga tamit Yàlla dina la may soxna su baax a baax a baax, incha Allah. Ndax képp ku tànn loo Yàlla rek, Yàlla moom lu baax rek la lay tànnal, incha Allahu taala. Kon li ngay def mooy da ngay bind tabat yaddaa. Tabat yaddaa ngay bind ba ci fi jiidihaa. Bu agsee ba ci fi jiidihaa nga bind ko 1111. Fi jiidihaa nga bind ko 1111. Soo paree nga bind yaa bàqi, yaa bàqi, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Soo paree nga wut ñax goo xam ne mi ngi sax ci kaw garab, wala ñax goo xam ne mi ngi sax ci kaw terrasse wala étage day am. Soo paree nag nga dagg li nga xamante ni bii mooy reen yi, reeni ñax gi ngay dagg, nga def ko ci biir cangat gi, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaye boo koy sangoo nag fu kawe nga koy sangoo, lu mel ne étage ci kaw, lu mel ne balcon ci kaw, foofa nga koy sangoo incha Allahu taala. Boo ko mënee sangoo ci kaw garab it nga sangoo ko ci kaw garab incha Allah. Waaye yaakaar naa ni boobu day xaw a jafe, sangoo ko ci kaw terrasse yi daal wala étage ci kaw, yaakaar naa ni moom mooy xaw a tane incha Allahu taala. Bu dee góor moo ko def, Yàlla dina ko may soxna su baax a baax a baax a baax bu juróom-ñaari fan yi matee. Te li ci gën a neex mooy daf lay ubbi, daf lay ubbi bu baax a baax a baax a baax ci wàllu wërsëg. Bu dee jigéen moo ko defit, Yàlla dina ko may boroom kër gu baax, gu am yërmande, gu am sutura, gu ko mën a yor incha Allahu taala. Te dana la ubbi yow tamit bu baax a baax a baax a baax, nga xamante ne bii incha Allah Yàlla dana leen may njaboot gu barkeel. Kon lii lañ waxoon ne tey nañ leen ko indil, may leen ko muy secret boo xam ne yomb na, ñépp mën nañ koo def incha Allah. Képp koo xam ne daal bëgg nga boroom kër, wala képp koo xam ne daal bëgg nga jëkkër, bu Yàlla dogalee nga def ko incha Allahu taala, Yàlla mën na cee dëgg may la li nga xamante ni bi mooy sa càkkuteef incha Allahu taala. Ku ko bëgg rek mën nga koo def, Yàlla na ci Yàlla wasal barke. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.